Su ko defee, ki may tontu Sénégal mooy Oustaz Oumar Salla. Oustaz Oumar Salla, dégg nañ ci fan yii mu ne tariqa du diine. Benn, mu ne tariqa Yenent bi xamul ko. Mu ne Yenent bi dund na ba dee, xamul tariqa. Lii la wax. Mu tegaat si mu ne al ashara al mubashirina bil janna, 10 nit, 10 sahaaba yi nga xamante ne ñoom la Yenent bi wax ne yéen niti aljanna ngeen. Mu ne Ababakar xamul tariqa, benn. Mu ne Umar xamul tariqa, ñaar. Mu ne Usmaan xamul tariqa, ñett. Nii la ko waxee. Mu ne Aliyu xamul tariqa. Mu ne tamit Zubayru xamul tariqa, Talhata xamul tariqa, Saadu xamul tariqa, Abdurahman ibn Awf xamul tariqa, Aba Ubayda xamul tariqa, Saïd xamul tariqa. Mu ne ñii ñëpp kenn si ñoom xamul tariqa, kenn si ñoom xamul tariqa, kenn si ñoom xamul lan mooy tariqa. Mu tegaat si mu ne même imaamu Malik, imaam Ahmad, imaam Abu Hanifa, ñii ñëpp xamul tariqa. Allahu akbar. Wallahi Umar Salla, tuumal nga Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuumal nga Yenent bi tuum bu rëy. Aha, dañu isi ay leeral. Umar Salla, tuumal nga Yenent bi tuum bu bon. Yàlla mu ne Yenent bi: wa anzalna ilayka aldikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Yàlla mu ne Yenent bi, dama laa yónni pour nga leeral Alquran bi may wàcce si Alquran bi ma la jox, nang ko leeralal nit ñi. Na nga jël Alquran bi nga xamante ne moom laa wàccee si kaw, moom laa wàccee si sa kaw, nang ko leeralal nit ñi. Léegi su ko defee, nañ dellu si Alquranul Karim. Alquran mooy suñu atte. Mag bu toll ni Umar Sall, nga dem ba am bejjaaw, fen nga, fen nga ba am bejjaaw. Umar Sall, bejjaaw ba sa kawar yépp weex na tal. Wallahi léegi war ngaa rus Yàlla, war ngaa rus Yàlla di fenal Yàlla, di fen nit ñi ñu lay gis, nga ne Yenent bi xamul tariqa. Wallahi al-azim, Umar Sall, boo toogee, boo taxawee, bépp karaw ba nekk si sa jëmm ji dafa weex tal. Rusuloo, ragaluloo Yàlla, nga ne Yenent bi xamul tariqa. Dinañ gis leeral ndax Yenent bi xam na ko wala xamul ko, insha Allahu rabbi. Dund nga ba am bejjaaw, ragalal Yàlla. Waaye ñu ne Umar Sall, bu fekkee ne ñëw dund nga ba nga am béjjén yi, bejjaaw yi, mënuloo bàyyi fen, mënuloo bàyyi fen ak fen nu mu xaraamee. Loolu la bu sey ne: law kuntu a'lamu anni ma uwaqiruhu katamtu sirran bada li minhu bil katami. Bu fekkente ne bejjaaw dem nga bi am ko, bàyyiloo fen. Umar Sall, nga nekk, nga dem ba nekk, nga am paa, nga nekk ba paa, nga am bejjaaw, war ngaa ragal say borom, nga bàyyi fen. Tànka nag am nga bejjaaw, mënuloo bàyyi fen, wat ko wala nga dem def ko ñuulal. Waaye ruslu na torop, dafa ruslu torop nga dem ba am bejjaaw di fen. Su ko defee mu ne tariqa amul si Alquranul Karim. Nañ dellu si Alquranul Karim. Alquran dal di ñu atte, insha Allahu rabbi. Boo demee si Suratu Nisa, baatu tariqa ñëw na foofu. Boo demee si Suratul Ahqaaf, baati tariqa ñëw na foofu. Boo demee si Suratu Taha, baati tariqa ñëw na foofu. Boo demee si Suratul Jinni, baati tariqa ñëw na foofu. Gis nga, tariqi ñëw na ñaari yoon si Alquran, tariqa ñëw na ñaari yoon si Alquran, tariqan ñëw na ñaari yoon si Alquran, tariqata ñëw na ñaari yoon si Alquran, taraiqu. Kon lii moom dañ, lii moom jeex na. Baatu tariqa dafa ñëw si anam bu ne, ñëw na si muzakkar, ñëw na si muannas, ñëw na si jamu, ñëw na si anam yu bari baatu tariqa. Umar Sall nag mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul lan mooy tariqa. Kon nañ dellu si Alquranul Karim, téere bi nga xamante ne moom lañ am. Yonent mu ne ñu su ngeen demee ba ngeen juuyoo, na ngeen dellu si Alquranul Karim. Léegi ñu dem te gis na ñaari aaya dong lay isi, parce que ne tontu ko ñaari aaya yooyu kese lay isi. Tamit wa ila tariqin Aha, wa ila tariqin mustaqimin. Tamit téere bi daf lay jubal nga dem si yoon bu jub. Tariq, kon tariq ñëw bi ñëw baatu tariqa. Kon su Yonent bi xamut tariqa, naka la ñun, naka la ñuy jàngee Alquran bi ni? Ndax si moom la wàcce. Su ko xamutoon, duñ ko xam. Boo gisee ñun ñu nekk Gàmbi fi dal di ko xam, dañ ko wàccee si Yonent bi, mu jàngal ko, jàngal ko saaba yi, saaba yi jàngal ko taabiina, taabii taabiina, ba si ñun tey. Kon nit ki su ñëwee wax ne Yonent bi xamut tariqa, tuumal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga, beneen aaya bu si Nisaa saf na ma torop. Yàlla mu ne: inna alladina kafaru, si Nisaa yi, Yàlla mu ne: inna alladina kafaru wa zalamu lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum, aha, wala liyahdiyahum tariqa. Yàlla mu ne yéefar yi ñu mel ni Umar Salla, wa zalamu, ñuy tooñ, yéefar yi mel ni Umar Salla, ñuy dem di tooñ. Yàlla mu ne yéen ñii seen jikko bii nii, lam yakun illahu liyahdiyahum, Yàlla du leen mus a jubal. Tànka da nga toog di saaga kilifa yi, di wax ne wirda amut, wirda lu bon la, wirda du diine, Yàlla mu ne du la mus a jubal. Inna alladina kafaru, ñu weddi Yàlla, ñu weddi Alquran, wa zalamu, tam ñu tooñ, ñu tooñ, Yàlla mu ne lam yakun illahu li yaghfira lahum, Yàlla mu ne du leen mus a jéggal. Tamit wala li yahdiyahum, tam du leen mën a jubal at tariqa, si yoon. Umar Salla, tey lu gën a ne Yàlla si yow nga toog jël sa tariqa di jàng, di jàngale, di wirda, waaye du nekkul di toog di duur, maa ko wax. Nekkul di toog di fen, maa ko wax, maa ko wax. Tamit beneen aaya moo ma gën a saf si suuratul Jinni. Aaya boobu nag dafa leeral mbir mi. Yàlla wax na si suuratul Jinni: wa an law istaqaamu ala tariqa, aha, wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa linaftinahum fiih wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukhu adhaban sa'ada. Kon nit ki su waxee Yonent bi xamul tariqa, kon naka la Yonent bi mën a leeral lii ba yow muy Olof wala Pël wala nga mun ko dégg? Yàlla nee na mu ne, Yàlla mu ne: wa an law istaqaamu, yéefar yi buñ juboon, ñoom Umar Salla, buñ juboon, ñu bàyyi lu ñoo ŋaññi. Wa an law istaqaamu, bu ngeen juboon, ngeen bàyyi seen fen yi, ngeen bàyyi seen tappale yi. Yàlla mu ne la, bu ngeen juboon, la asqaynaahum maa'an ghadaqan, dina leen nandal ndox bu bëri, ndox bu bëri dina leen nandal. Ndox boobu soo ko naanu, wallahi dangay weddi tariqa. Ndox boobu, képp ku ko naan dangay weddi tariqa. Waaye Yàlla mu ne, boo gisee jubu leen ba ngeen am ndox boobu, même su ngeen amoon ndox boobu, li naftinahum fiihi. Yàlla mu ne wa man yu'rid an zikri rabbi, képp kuy dumoyu zikru. Zikru nag day ñëw Qur'an, zikru day ñëw wirda, zikru day ñëw julli. Baatu zikru mën naa ñëw fekke amul dara lu mu tekki lu dul wirda. Baatu zikru mën naa ñëw lu dul amul fekkee lépp lu mu tekki lu dul Alquran. Baatu zikru day ñëw julli. Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillahi, julli la. Waaye gis nga, Yàlla mu ne ñooñu ñi nga xamante ne jubuñu te duñ mus a jub, Yàlla mu ne du leen mun a teg si yoonu siraatal mustaqim. Tam dañoo toog di wax ne wird bidaa la. Aha, di leen jàng tamit bidaa la. Kon Yàlla mu ne ñii, bu ngeen juboon, wallahi dina leen may ndox boobu ngeen dal di ko naan ngeen jub. Waaye Yàlla mu ne wa man yu'rid an zikri rabbi yasluk azaban saada. Képp ki nga xam ne duma na Alquran, duma nga wirda, duma nga julli, Yàlla mu ne def lay dugal si mbugal bu tar. Umar Sall naka la?